من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Weeru koor lu muy rëy rëy rëy, lu muy yaatu yaatu yaatu, waaye rawatina guddi googu ñuy wax guddik laylatul xadiri, dafa am lu ko sabab, dafa am lu ko sabab. Waaye yow mi ne jullit nga di woote woo ne yow gëm nga Yàlla, ginnaaw bi nga taxawee nga seede baat seede ne shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa xajjul baytil xaram. Nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, nga kennal Yàlla, wax bu du laa sharika lahu, dinaa jaamu Yàlla te duma ko bokkaal ak dara. Waaye gëm ne yonent bi nag, laxat kaana fii rasulillah iswatun xasana. Yàlla deful yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu nekk suñu royuwaay, mu nekk ngir ñëw dimbali ñu. Waaye loo ci teg mooy taxawal julli juróom di wa itaau wa iqaamu salaat, nga taxawal julli juróom. Waaye loo ci tegaat wa itaau zakat, bu la Yàlla may àll nga génne azaka. Waaye loo ci tegaat wa sawmu ramadan, nga weer weeru koor, nga dem aji Màkka. Waaye wa sawmu ramadan, nga woor weeru koor, wa xajjul bayt xaraam, nga aji Màkka. Kon boo gëmee yii nag, war ngaa góorgóorlu ba xam lan moo sabab laylatul xadr yi. Mbokk yi, li nga xam ne moo sabab laylatul xadr yi mooy lan? Jëlee nañu ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni xaala zukira Jibril alayhi salaam inda nabiyu sallallahu alayhi wa sallam inda yuqaal lahu Sam'un. Nee nañu jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni dégg na Jibril alayhi salaam, te Jibril mooy malaaka bi nga xam ne moo yor mission Yàlla yépp. Nee na muy wax yonent bi: ndax xam nga lan mooy sababu laylatul xadr yi? Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko ku ñuy wax Samuun, ku ñuy wax Samuun moo sabab laylatul qadri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Samuun moomu nan la sababee laylatul xadri? Mu ne Samuun de xarekat la woon, koo xam ne daraan xare ci yoonu islaam, nekk xarekat bu mag. Waaye lu gën a yéeme ci Samuun mooy ngànnaay bi mu yoroon doon ko xeexee. Nee na ŋaamu giléem la, maanaam giléem ŋaam bi, yax bi. Nee na yax bu toll noonu la yoroon di ko xeex, waaye yax bi maa nga rëy a rëy ba kenn àttanu ko kuddul moom, ndax ni mu amee doole moom Samuun. Ñu ne su mosaan dem di xeexee yéeféer yi, su xàccee moom Samuun dóor loolu di ŋaamu giléem bi, nee na ŋaamu giléem bi dina rey ay junni junni yéeféer yoo xamante ni kenn mënu laa wàññi lim bi mu rey nu mu toll ci benn dóor boobu, ndax am kàttan moom Samuun. Waaye lam daan xeexee ni mu amee doole muy ŋaamu giléem. Jibril na yonent bi: waaye lu gën a yéeme ci Samuun ak ngànnaayam boobu di ŋaamu giléem, mu ne sa xiifaan ci lay lekk. Yonent bi ne ko nu muy lekkee? Mu ne bu dóoree ŋaamu giléem bi ci suuf, nee na ndox mooy ñëkk a génn. Day am ñaari bëñ ñu génn ci ŋaamu giléem bi di yax bi, génne ndox mu neex. Nee na Samuun ci lay naan ba màndi, waaye tamit su bëggee lekk day dóoraat, nee na mu wàccewaat ndawal gu bari, mu lekk lekk ba suur. Kon foofu noo koy nga xam ne Yàlla ku xarañ la. Xoolal ku tolli Samuun, mu may ko kàttan ba noppi, mënoon na koo jox jaasi, mënoon na koo jox xeet, mënoon na ko jox leneen, waaye mu jël ko jox ko ŋaamu giléem, yax ba.
Waaye yax bi bëri doole comme ni Samoon bëree doole. Waaye li gën a neex mooy Samoon buy xeex ak yax bi, bu dóoree xàcc dina rey junni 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 ay yéeféer. Nee na mu sonal yéeféer yi lool, yéeféer sonn ci moom lool. Saa bu ñu fexelee Samoon rek ñu essuwee, luñ ko fexel rek mu essuwee. Nee na noonu la nekkee di xare ak ñoom ay junni junni at. Samoon mu ngi koy dund, ndax ku guddoon fan la, dund na junni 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 at, koo xam ne kenn mënu xam lim bi. Ba bis ñëw rek, ndeysaan, yéeféer yi ne kii kaa la ñu fexel ko. Comme ñun jël nañu suñuy arme, jël nañu suñu xel, lu ne def nañ ko sa mënuluñ ko dara, te mu ngi rey rek, mu ngi wàññi suñu dëkk bi rek. Kii nañ xool beneen fu ñu ko mën a jaarale pour rey ko. Naka noonu Samoon nag amoon na soxna, waaye soxna sa yéeféer la. Ndeysaan, yéeféer yi dem ci soxnaam ne ko kaa ñu jox la alal ju baree bari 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 pour nga reye ñu sa jëkkër boobu di Samoon. Soxna si ne leen man Samoon mënulu ma ko dara, kooku doolam xajul ci man, mënulu ma ko dara. Mu ne ko dinañ la jox pexe yoo ko reyee. Foofu nag jigéen bu nekk war nga ci bàyyi xel. Moo tax góor loo nekk nekk ak sa soxna, bul ko wóolu ba mu jeex tàkk. Dëgg la, doo ko nëbb it, waaye tamit am na loo xam ne na yem ci yow. Ndax jigéen bu saay-saay bu la xamalee sa point faible, su la bëggee jàpp fa la lay jaaree. Moo tax mag boo waxoon ne, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ne jigéen bu mu xam sa bëgg lekk, jigéen bu mu xam sa plat boo gën a préféré, jigéen bu mu xam sa bëgg doom, jigéen bu mu xam looy bëgg wala la, ndax su la meree foofu la lay jaaree pour am la. Kon sa soxna loo ko wóolu wóolu wóolu, loo ko bëgg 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 nag, am na loo xamante ni ci yow la war a yem. Lu naqari dégg la na ci jamono boo ko waxee ñu ne mënul nekk, waaye axankay kenn du xam lépp wax lépp. Ndax Yàlla mi nga xam ne sax dafa bind te yamalewul, am na lu mu xamal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xamalu ko ñeneen. Boo xoolee ñun suñu biir, ku nekk am nga loo xam loo xam ne sa moroom xamu ko, am na loo yëg loo xam ne sa moroom yëgu ko, am na noo mel noo xam ne sa moroom melu ko. Ni baaraam yi mel noonu la nit ñi mel. Ah, bi ñu joxee jabar ji ndeysaan jox ko xaalis bu bëri, yéeféer dañ lay jox buum yu gudd yu dëgër, nga bàyyi ba muy nelaw, nga takk ko ba mu dëgër, takkal ñu loxo yi, takkal ñu tànk yi, ba du mën a yëngu. Su ko defee nga woo ñu, ñu ñëw rey ko. Jabar ji dem jël buum bi ndeysaan, fekk Samoon di nelaw, mu takk loxo yi ba mu dëgër, takk tànk yi ba mu dëgër, takk ba mu dëgër. Samoon yeewu fudd rek bu muy dagg. Allahu akbar, ndax bëri doole. Xoolal ki ñu takk ba mu dëgër, nga yeewu fudd rek, nga def fudd rek bu muy dagg. Tey bu doon ñun du ñu mën dara, waaye boobu Yàlla moo ko may kàttan. Mu ne waaw, man ku ma takk nii? Nga jigéen nu mu bëree pex, jabar na ko man la. Mu ne ko loo si jublu? Mu damay xool yow sa kàttan fan la toll, sa kàttan laa doon xool fu mu toll. Sama ne ko man bu muy mënu ci man dara, sama kàttan foo ko natt ëpp na ko. Jabar ji dem na yéeféer yaa pexe ba de sottiwul, buum bi ngeen ma joxoon takk naa ko ci ba mu dëgër, waaye dafa yeewu fudd mu dagg. Yéeféer yi gën a tiit, dañu ay ñun Samoon fan la ñu jëme, dinañ gën a rey rek. Ñu ne kon nañ leen changé, nañ leen jël seen joxalaa leen ko seen comme buum la woon, xam naa seen moom mënu ko dagg. Bu tëddaatee mu takkaat ba mu dëgër, takk loxo yi, takk tànk yi, takk bopp bi, woo ñuy ñëw rey ko. Jabar ji delluwaat bàyyi ba Samoon di nelaw, mu jëlaat seen yi, takkaat tànk yi ba mu dëgër, takk loxo yi, takk baat bi. Samoon nelawaat ba yeewu fuddaat seen ya dagg. Jabar ji tiit, yaa pexe jeex na, yaakaar naa kuy dagg seen moom buum taxul ñuy wax. Mu delluwaat ci yéeféeri naa ba léegi pexe sotti. Ñu ne ko lan? Mu ne daggaat na seen yi. Yéeféer yi gën a tiit. Ñu ne kon nag, mu ne léegi nag jabar ji ne kon bàyyi leen man ma def sama pexe, man xam naa fu ma koy jaar. Moo tax jigéen dafa rëy pexe. Inna kaydahunna azim, seen pexe dafa yaatu. Lu ñu bëgg a def bu si Yàlla àndee ñu def ko, lu ñu bëgg a defar bu si Yàlla àndee ñu defar ko, waaye itam lu ñu bëgg a yàq bu ci Yàlla àndee ñu yàq. Moo tax ñu naan jigéen du rëbb sooy, waaye na fexe nag na fekk ndogal Yàlla ànd ci. Bu ci dogal Yàlla ànd du am de. Dëgg la, inna kaydahunna azim, seen pexe yaatu na lool. Mu ne Samoon, yow lan moo la mën a téye, maanaam loo xam ne bu ñu ko defee dina la jàpp? Samoon na ko man damaa bokk ci wàlliwu Yàlla yu màgg yi, Te ñun wàlliwu Yàlla yi, pour nga téye ñu, pour nga jàpp ñu, suñu karaw ngay am. Sama nag ku karaw gu guddoon la, dafa guddoon, bu daan xëy da koy takk, waaye bu ñu la da koy dindi. Jabar ji ne: "Ah, xam naa pexem." Yow ne ko: "Samoon, am nga kàttan lay, Samoon yaa bëri doole, sama jëkkër ji yaa am kàttan, yaa bëri doole, man de bëgg naa." Ndax boobu mi ngi koy fexel sa jabar ji yéeféer la te moom jullit la. Nga gis nga li Yàlla dogal. Bi ko Samoon ne: "Man pour nga jàpp ma, sama karaw nga jël takk ma ci doog maa jàpp, ndax ñun ay wàllu Yàlla lañu." Jabar ji bàyyi ba Samoon tëdd, mu jël karaw gi taawi ko ba mu gudd, dagg ci, takk ci tànk yi, takk ci loxo yi, takk ci bopp bi, ndeysaan. Waaye mbokk yi, lu gën a métti ci histoire bi yëpp mooy Samoon bi ko yéefee di rey, dañ koy rey rey bu métti métti. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, li rey bi di métti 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 métti, Samoon moment yooyu mi ngi siiñ di kontaan, ndax Yàlla mu ngi koy wan këram ca àjjana. Moo tax jaamu Yàlla rek mooy dëgg. Moo tax xare Badar bi ko saxaaba yi di def, moment yooyu kenn ku si nekk xam nga ni boo deewee àjjana nga jëm. Moo tax bi ñuy dagg seeni bopp di leen jam ñiy dee, moment yooyu xam nañu texe nañu, ndax topp Yàlla rek moo am doole. Samoon yeewu ndeysaan, bëgg a jug, mënul jug, mu fipp fipp, affaire yi dëgër. Mu woolu jabar ji ne ko: "Yaa ma takk nii?" Mu ne ko: "Waa." Mu ne ko: "Loo si jëbalu?" Mu ne ko: "Tekki ma." Mu ne ko: "Duma la tekki. Yow nga xam ne tey mooy sa bési dee. Bi ma la takkee buum, dama doon jéem a xam ba xam di nga tekkeeku wala doo tekkeeku, ñu mën laa rey. Boobu jàllul. Ma takk la seen nga dagg boobu yaa, waaye comme xamal nga ma lii ma sa secrétaire rek ngay dee." Kon nag kenn du xam lépp wax lépp. Histoire bi lu muy rëy rëy rëy, di neex neex, di metti metti, commencement bi neex na, ndax Samuun xare na ci ngaamu gileem, rey ci ay junni junni yéefar yoo xam ne bu ñu doon tey wàññi seen lim kenn mënu koo daj. Waaye li gën a neex mooy Yàlla may na ko ci kàttan goo xamante ni loolu mu doon xeexee ci lay lekk, ci lay naan. Bu ko dóoree mu génne ndox mu neex, bu ko dóoree mu génne yàpp mu lekk ba suur. Waaye mu dund ay ati at. Waaye li gën a neex mooy mbooleem luñ ko mus a fexel sottiwul. Takk nañ ko seen mu dagg, takk nañ ko bu mu dagg, waaye fa lañ ko jàppee muy lan? Ci karawam. Kon jigéen boo nekk ak moom di nga ko wax sa lépp, waaye dina am tamit loo bàyyi ci la bokk. Yéefar yi ñëw nag ndeysaan di ko rey rey bu metti, di dagg cër yi par benn par benn, rey bu metti, ndax ku leen sonaloon la. Dagg ta loxo yi sànni, dagg di baaraam yi sànni, dagg tànk yi sànni, di ko fowee ba ni Samoon deewe ndeysaan. Kon walliwu Yàlla boobu ñu doon wax Samoon, kooku moo sabab guddik laylatul xadiri. Kon mbokk yi, Samoon moomu de xare na lu muy xare ba dem. Ñun ñoo war a xare ba dem. Ñun kenn jamuñuy paak, ñun kenn dóoruñu jaasi, ñun Yàlla moo ñu jël na ñun moom moo ñuy fayal boppam. Woor leen ma fay leen, woor leen ma yërëm leen, woor leen ma jéggal leen, waaye woor leen ngeen wér. Kon weeru koor bi ñu nekk nañ ci góorgóorlu, weeru koor bi ñu nekk nañ ci taxaw ñaan, ñaan Yàlla ba bii di ñëwaat mu fekkaan ñu ci anam yu gën a neex yu ñu fekkee woon. Te xam ne loo jaamul Yàlla ak loo góorgóorluwul, wóor la ndax xam déwén di nga ko fi fekk am déet, waaye wóor la ba xam dina amaat wala du am. Kon yaa ci góorgóorlu ba su weeru koor déwén di ñëwaat jàmm ak salaam fekk la ci wér ak kattan, ndax addu'a silaahul muminin, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, woo leen ma, ñaan leen man Yàlla ma may leen. Kon ngal la nañuy ñaan, amuñu lu dul ñaan. Feebar bii di am, bu ñu bëggee mu dem, ñaan moo ko fi mën a génnee, ndax kenn xamul nu mu mel, kenn xamul ba xam leer la, kenn xamul ba xam ngelaw la, kenn xamul ba xam jëm lay jékki-jékki rek dugg la. Lu lay jàpp nag te doo xam fu mu lay jaar, Yàlla rek moo ko fu mën a jëlee. Ñaan Yàlla may ñu wér, ñaan Yàlla dolli ñu koom-koom, ñaan Yàlla dolli ñu sutura ak mboolem li ci aju yépp yépp yépp. Nit ñi nañ ci bàyyi xel. Ñu ngi tàggoog yéen foofu ci waxtaan bi ñu doon def ak yéen, doon leen indi ci lenn rek ci wàllu weeru koor, waaye tamit doon indi lenn ci histoire weeru koor gi nga xam ne moo ko sabab, muy Samoon, ak guddi gi njëriñ gi mu am yépp.
Mooy laylatul xaddir yi, nekk ñëpp bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, al oustaz Malick Sagnane moo doon ñëwoon tey rek, doon leen baaxe, di baaxe suñu bopp, di jégalu ci kàddu yi. Wa axiru daaxwaana an alhamdulillahi rabbi alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الرحمن الرحيم.